Est-ce que xam ngeen ne Sëñ Tuubaa doomam du daw jub ko mu tàllal ay loxo, parce que bànneex boobu da koo jaay Yàlla. Nee na bëggut a yëg keneen ku dul Yàlla. Sëñ Tuubaa daana suukar kafe ataaya ba taalibe yi dañuy yéemu, parce que dañuy gis suukar si di liddeeku, mais moom danaan man du ma yëg sa cafka gi, parce que bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax neexaaye suukar sax dootu ko yëg. Ñi xamee ne affaire bi saf na, bu yëkkatee li mu koy yëngalee day gis muy liddeeku. Allahu akbar. Kooku mas ngeen a gis koo xam ne nii chaque waxtu julli yëre bu bees la koy jullee ak njàpp lu yees la. Koo xam ne nii dane dama am bor ci di tagg yonent bi, loo hadaaya sihri naafilatan. Léegi mooy doon firi naa yi rek, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dama loo ñeel na ko hadaaya ay addiya ci sihri ci way naafilatan yuy dolleeku rek.
Xool ma jëmm ju baax ji Ibra Faty di waxtaanee. Ngeen ñaan woo ci commentaire ci borom gën koo dëgëral, ndax ñi ngi def ay waxtaan yu am solo moom ak Elaas mi. Ay nit jóge fee naan ñu bañ ay tarixa yu ma xamut leen lu nekk, ñu bëgg koo wax naan ay bidaa, te dundam gépp ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def. Kon danañ àggale waxtaan yi Ibra Faty ak yeneen gaay yi nekkaat ci biir yi war a jël kàddu, mu nekk waxtaan wu neex wu am solo. Képp koo xam ne yaa ngi ko seetaan rek, man la ñaan fekk abonné ko nga abonné ci seen bi. Ñi ci des nga xam ne moom soxla tax ñu bañ suñ moom, dama leen bàyyi ak suñu sàmbay ci wax ji nga xam ne wax na ko.
Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaane rek di ndóol. Bu ko defee it, bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna, xuus goo xam ne dafa lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam te jëru ko. Ñu gis nag ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi, mën leen a musal, mën leen a xàjjeel li bon, dugal leen ci lu baax, lu dul lislaam rek.
Yàlla dana dimbale aw nit fekk leen laxaat mën na laaw wala alal muminina is baxasa fihim rasulan. Yàlla xéewal na leen ba mu leen yónnee yónnent bii, ab yónnent. Xéewal googu nag Yàlla day continuer di ko dotte ci xeetu yónnent bi, mooy di leen yónnee ay awliya yoo xam ne nii yërmande kese la ñuy doon. Sëñ bi, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, bañ defee ne da ngay ñaan lu jëm ci yow, da ngay ñaanal sa bopp kese, ne irham jamihal wara. Sëñ bi, la ilaha illallah. Maa ngi tubaat bu baax di yemale foofu kàddu gi. Jaajëf sama gaay.
Macha Allah, Ibra Faty, Ibra Faty, gars yi waa Xelcom ñëpp daanu nañ leer, mais gars yi moytu leen di yónnee ay jooy ci commentaire yi, day wàccee live bi. Mais Ibra Faty, xam ngeen ni moom daa yor seen piqûre, bu waxee rek yéen ñëppay daanu. Waaw, barakallahu fiik Ibra Faty, yàlla na la Yàlla sàmm. Ben Bachir dafa mujjee wàcc finalement, xam naa dina yéegaat ci kanam. Li mu doon wax peut-être daka touché, moo tax mu tëj micro, parce que fu mu doon waxee noonu xam naa da koy yóbbu fu sori. Moom it ñu ngi koy ziar. Xaadimul Quran yéeg na, Majnun yéeg na aussi, macha Allah. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Bu ngeen jël parole bi pêle-mêle, Xaadimul Quran, Mohamed ak Majnun, mun ngeen boo leen buggee rek mun ngeen jël parole bi, incha Allah.
Waa maa ngi tuub di jégaluwaat bu baax sëñ Xaadim, sama sëriñ, ak Xalil, sama ñaari sëriñ yi, ak yeneen ziare gars yi, maa ngi ziare bu baax. Di ñëw di barkeelu tamit ci lenn li nga xam ne Cheikh Khalil Rahman wax na ko, muy lu am solo ci jàngale wala ci xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi, ndax xasida yi Sëriñ Tuubaa daf ne xasaayidi min mujizatil muntaqa, nee na samay xasida dafa bokk ci miracle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla alayhi man hadaahu wantaqa. Kon li gën a yéeme ci mbir bi mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa nee na dafa bokk ci samay miracle, dafa bokk ci miracle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne xasaayidi min mujizatil muntaqa. Kon loolu mbir gënul kawe loolu noonu. Waaye da ngay gis ne Sëriñ Tuubaa ay xasidam moo ngi wax ne iza katabtu ihtaza arsul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaaqi. Mu ne iza katabtu, su may bind, iza katabtu, su ma bindee, ihtaza, nee na day jaayu, arsul baaqi, arasu al baaqi, muy aji sax ki, muy borom bi subhaanahu wa taala. Kon jamono bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mu ngi jël xalimaam di bind xasida, arasu Yàlla bi day jaayu. Waaye yemul foofu, mu ne wa sabbaxat, day sàbbal, al malaikatu tibaax, malaayka Yàlla yi da ngay dégg ñuy sàbbal ngir bind gu muy bind. Kon Seexul Xadim ci dañoo war a gëstu ji War a gën a gëstuwaat mooy kan, donte ne mënuñoo xam xaqiqatan kan mooy Seexul Xadim, waaye si bindam yi buñ ci delluwaatee dinañ ci gis ay kéemaan, dinañ ci gis ay yu yéeme yoo xam ne muridullahi mooy ki nam ma jëm ci Yàlla, bu ci tënkoo amul lenn lu muy soxlawaat. Ndax Xalilu Rahmaan mu ngi indi bay bi sànq, Sëriñ Tuubaa moo ne tuwassilu aqlaami ilallaahi abida, waaye li gën a neex mooy bilaa xalwatin. Sëriñ Tuubaa nee na tuwassilu dafay àggale aqlaam yi samay bind ilallaahi jëm ci Yàlla bilaa xalwatin, du lu dul ngay jaar xalwa. Comme ki nga xam ne dafa bëgg pour àgg ci Yàlla, kooku même bu tënkee ci xasida Seexul Xadim rek, Yàlla dina koy defal tawfiix mu daal àgg ci moom. Moo tax mu ne bilaa xalwatin wallahu abqaaka ma axna. Waaye nga dem ba léegi ci xasida sëñ bi ba léegi nga gis ne dafay tolloo kem ibadat fil ajri wa sawaab. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne kitaabati naabat anil amali alsaalihaati lintaxat amali inna kitaabati ladallaahi ahab mimma kathir min ibadati tuhib kitaabati naabat anil nawaafili wa laysa yadri abadan bi aafili duuna mukatabati ibadati maa taxarrubi wa kullal mazaya jamaa. Nee na kitaabati samay bind naabat remplacé na anil amali walis jëf yi as-saalihaati yu sell yi. Xaw ma xam dégg nañ bayit bi, samay bind remplacé na jëf yu sell yi. Ba pare mu ne kitaabati samay bind naabat anil nawaafili remplacé na tamit nawaafili mooy naafile yi. Loolu niveau bu kawe la, waaye dégg-déggin tamit bu xóot la. Waaye fa la Sëriñ Tuubaa di jëlee ay bindam? Ndax dafay mel ni benn wahabiya bu jugee fee ne xool ay xalaatu boppam ñëw bind ñu koy corriger? Déedéet. Ndax day jékki-jékki toog noono def xool benn bayit ne sama xel nekk na si mu def ko? Déedéet. Sëriñ Tuubaa nee na anqulu min lawxi ilaahi wal qalam xatti bila waswasatin wala zalam kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu yanqulu xatti min allawxi wa min qalamihi wa fi xarrin wa fi lam amin. Mu ne anqulu maa ngi toxalee min lawxi ilaahi ca lawxu borom bi wal qalami. Ay bindam ci jëmmu boppam moom Seexul Xadim fi muy jugee mooy si lawxil mahfuz, si lawxil mahfuz si jëmmu boppam lay jugee. Léegi li ñuy laajte fii mooy ki nga xam ne ay bindam ci Yàlla lay jugee wala ci lawxil mahfuz lay jugee, benn booy bu ndaw jugee fee, koo xam ne xamul si Yàlla gi dara, koo xam ne arabam dëgërul, nga ñëw nga ne yow da ngay gàgganti Seexul Xadim ci ay bindam. Ndax loolu noonu xel nangu na ko? Déedéet. Kon kii dàkk na xam lu may dàkk, te nga xam ne la ngay dàkk ci borom bi subxanahu wa taala la bàyyeekoo. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Waaye li gën a am solo te ba léegi Sëñ Seexul Xadim moo ngi koy wax si xasidam yi, nee na haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Mu ne haraba daw na min shi'ri wu tukkee ci sama wëy iblisu iblis almaridu mi nga xam ne dafa féerteerlu. Sëriñ Tuubaa nee na samay xasida ci jëmmu boppam su ma koy bind iblis du fa jege, dafay daw. Wa mu ne wa bi qasaidi yahtadil murid, mu ne sama xasida yi si la muritullaahi di gindew ko, si la murit yi di jubee. Lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax, wa bi qasaidi yahtadil murid. Kon Cheikhul Xadim dafa neexuta wax, waaye dafa raw ci ay maasam. Moo tax zimaamul waraa boobu noonu wahabi yu ne di ko firee nosu bakkan gi, waaye zimaamul waraa zimaam bi ñu firee jiitu xasida yi ñu jàng ak Xalil Rahmaan li mu fi jot a wax, kon da nga ciy déggee ne Cheikhul Xadim dafa jiitu ci ay maasam. Loolu yëpp da nga koy delloo ci xasida yi nga xam ne moom moo ko wax. Kon man foofu rek laay yamale sama kii ngir jéggalu kilifa yi nga xam ne ñëw nañ, Xadimul Quraan ak Xalil Rahmaan ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne ñoom bu ñu fi nekkee rek suñu xel day daal di dal. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma siy dolli. Maa ngi jéggalu nag kàddu yi bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci.
Salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Ay mi vas-y, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Mu laa doon wax mu ñëw.
Désolé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh sëñ Alaaji, maa ngi lay ziar bu baax, di leen namm lu bari.
Waaye fii la ëppee, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax?
Alhamdulilah, ñu ngi sant aussi.
Jamono yi moom damay dox rek.
Noonu la bu bàyyi.
Fan yi moom dañoo amoon aw xew, xam naa sama benn rakk moo doon sama doomu nijaay moo doon jël soxna. Ñi ngi rafetlu panel bi, di rafetlu waxtaan bu baax, di nuyu soxna Ami, di ko ziar, di nuyu si njaataar bi, ziar ba sëñ Xaadimu Xuraan, di ko ndokkeel lu bare bari, di bég ci moom ak ni muy jàmmarloo ak wahaabi yi nga xamante ni nii daanaka cancer lañ ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar sëñ Xalil, gaynde gu mag gi nga xam ne moom ab liggéeyam yaakaar naa ne moom nekkatul kenn di wax kenn, moom bët yëpp tege nañ ci. Ñaan su borom sàmm ko, yokk ko kàttanal, ndimbal, yokk ko ndimbal ci zahir ak ci baatin. Di nuyu suñ benn, xam naa moom dafa daanu jël, ndeysaan, xol bi daa tooy, waaye tooyal na sunu xol it, ndax kàddu moom heure bu jibee, su fekkee ne dafa bàyyi ko ci làmmiñ, day jaar ci noppi daal di jàll. Su bàyyi ko ci xol nag, xol yee koy taataan, te xol lum taataan des koy mën a jëriñoo. Te sunu borom heure buy wàqanteeg jullit ñi, seen xol yi lay wàqanteel, waaye wàqante wut ak seen nopp yi, ndax nopp moom souvent lu mu taataan rek day dugg ci nga xam ne nopp ñaar la, te wala fi ne nopp amul kubéer, te ñaar yi dañooy jàkkaarloo. Moo tax nopp lu mu taataan rek, bu ko noppi kase taataanee rek, na muy duggee ci benn benn lay jaar ci bi ci des génn. Moo tax alxuraan nit mën a yegg ci dimension boo xam daf koy dégg daal di xaacu daanu faatu, ndax leer gaa koy ëpp doole, ndax suñu borom xol ba la wàqanteel. Moo tax suñu borom di ñu wax ne alxuraan buñ ko wàcce woon dëgg-dëgg ca doj sax, doj duñ ko attan. Law anzalna haadha alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Nga xam ne ci dëgg-dëgg lépp luy leer noonu la mel, noonu leer moo ni mel. Suñu borom dafa màgg, lépp màgg. Bu fekkente ne làmmiñ ni kese ñoo koy waxtaanee nag, dana jafe loolu mu yegg ci xol yi, waaye heure boo xamante ni xol moo koy wax, su boobaa amu sikk ci ne nopp ya koy dégg du noppi kese, waaye xol ci boppam moo koy taataan. Te su boobaa it pol xol tooy dafa yomb, jël yi dafay jege borom. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla kàddoom yi ni mu tooyalee xolam daf ñuy wan ne ci xol bi rek bàyyi ko, waaye it ni ko noonu la tooyalee sunu xol ñëpp, ndax gis ngeen bi xolam bi kàddoom daan woon Ibra Faati mi jëlaat ku dégg ni waxee da nga xam ne xol lay waxee bu baax a baax. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax bon sunu borom defalee tawfiix ñu bokk ci jotaay bi. Yéen Isa Sam dafa wax ne, dafa waxoon ci benn xadis, te roon na ci xadis yu bari, wax ne aw nit duñu dajee ci benn ci néeg Yàlla yi di waxtaane lii di alquran wala Yàlla, di ko fàttalante ci seen biir, loolu ne sunu borom dana yebal ay malaayika yoo xamante ne dafay wàcc ci ñoom. Wàcc gu nag wàcc yërmande la, wàcc njéggal la, te loolu xadis bi firi na ko. Lii nag nekk benn ci jotaay yi nga xamante ni jotaay yooyu la, ndax bépp jotaay boo xam ne dafay dundal, moo xam ne dafay dundal lu aj ci diine Yàlla ji, wala ñu fay waxtaane kenn ci gaayam yi, waxtaane wun kenn ci gaayam ngir nit ki déedéet, maa waxtaane wun Sëriñ Tuubaa ngir ne Ahmadu Bamba la tudd di doomi Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaaratullaahi déedéet, ndax bu doon loolu dong la ñu waxtaane Maam Mor Anta Sali mii waajuram, bu doon loolu dong la ñu waxtaane Habiballah mii bàyyi Maam Mor Anta Sali, waaye kon nañ ko waxtaane ngir lan? Ngir kenn la ci jaami Yàlla yi nangu woon ne ca dëgg-dëgg ay jaami Yàlla lan, te nangu googu am fu mu leen yeggale, mooy suñu borom tollu leen foo xamante ni dana jafe lool ñu gis koo xam suñu borom mos na ko toll foofu. Waaye it Yonent bi alayhi salaam tolloon ko foo xamante ne dana gis jafe lool ñu gis koo xam Yonent bi toll na ko foofu. Waaye xeetu Yonent bi alayhi salaam tolloon ko foo xamante ne dana jafe lool ñu gis koo xam te xeetu Yonent bi toll na ko. Mu bàyyi ay jeexit yoo xamante ne ni jeexit yooyu dafa defar aw nit wu baree baree bari bari, fekkoon leen ci yoon wu bon, jëlee leen ci yoon wu andi leen ci yoon wu baax, fekkoon leen ci réer, Jële leen ci réer, indi leen ko ci, indi leen ci gindiku, fenkoon leen société bi, sànni leen, muy defaraat leen, jubbanti waat leen ba société man leen a jëriñoo. Ci dëgg-dëgg ku mel noonu buñ koy waxtaanee mbaa ñu waxtaanee lenn lu toq ca lenn lu aju ci moom, tey lu bàyyi ko ci moom, tey leer goo xamante ni Yàlla rek lay teg tari amu sikk ci ne benn jotaay yi nga xamante ne nii xol dafay dundee, waaye it des fay jégale ay bakkaar, waaye des fay yëkkati ay maqaama. Gaa yi baax dañ daa ma naan xinda zikri salihin tatanazzalu rahmat. Bu ñu waxtaanee kenn ci nit ñu baax ñi, suñ moom dafay dotti ay xéewalam, dotti ay yërmandeem. Xam naa nag duma dugg bu baax ci seen xarit ñoom li ñu doon waxtaanee, waaye damay wax ci ñaari wàll rek, mooy ci sëriñ bu tarbiya ci boppam. D'abord ma ubbee ci Sëriñ Tuubaa ci boppam, ndax dafay sëriñ bu tarbiya bu ma sëkk, ñu tuddee al insaanul kaamil. Moo tax ba ci borom xam-xam yi jamonoom bañ koy melal, di waat, di wane melokaanam, di wane dayoom, loolu lañ wax ci moom. Xool ku mel ni Sëriñ Ma Lamin, noonu la ko melalee, melal ne làmp jamono la, buntub jariñu la, xewu ko suñu borom xewalee xeet wii la. Sëriñ Basiiru da ko melal melal yu bare bare bari, ba si yàgg mu ne xuliqa rabbaaniyan, suñu borom daf ko bind muy koo xamante ni jikko mi lépp, bindam lépp daf lay delloo ci Yàlla. Kooku loolu lañ tuddee al insaanu rabbaani. Naaru gànnaar ba ne azaala zalaamal jahli anna qudumuhu. Sëriñ Tuubaa dikkam gim dikkee ci jamono moo ñëw fekk réer daj kàpp àddina, mu dañal ko. Kaman shaqa junxul layli an taali al fajri, comme ni nga xamante ni lu mu lëndëm lëndëm ba jant fenkee lëndëm nga randu. Nee na Sëriñ Tuubaa ak ñëwam jamono noonu la amalee xeet Yonent bi alayhi salaam njariñ. Fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam sarra min xayyin wa kam sarra min Muslim. Nee na sëriñ bi képp koo xam dafa am xol buy dund ak feeñam jamono ak ñëwam jamono dana dundal sa xol. Képp koo xam xolam dafa jàqoon ci lislaam ju tawat, ci lislaam ju ràgg, ci lislaam joo xamante ay màndargaam dafa nax saay, dafa commencé far, ñëw sëriñ bi jamono radiyallahu anhu dina bi dundalaa sa yaakaar, ay dina dundalaa sa xol. Wane it nu mu liggéeyee ci lislaam. Wa adxat adaaran makrumaati sawaafiran wa asbaxa rawdul juudi mubtasima zahri. Te nag loolu genn kàddu la ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp benn kàddu la ci ñoom. Da ngay fekk keneen ci ñoom bay yu ne ko dem ci diwaan sawaayir mooy tànn yéen, da ngay fekk, da nga koy fekk mu ne bi maqdamihin halla saxaabu wa ashxabat iraq wa zaala gayu wa tadaxa rushdu fa idaanuhu randun wa soxraauhu xima wa xasbaauhu durun wa amwaahu shahdu yamiisu bihi sadru iraqi sababatan wa fi qalbi najin min maxaasinihi wajhu. Wan ne sëriñ bi bi mu ñëw jamono dafa mel ni suuf dafa bekkooroon, am suuf bu bekkooree li ñëpp di xaar mooy ab taw. Nee na xol yi noonu lañ bekkoore woon Yàlla, am ni suuf si di bekkooree ci jamono noor. Nee na xol yi noonu lañ bekkoore woon Yàlla, mooy noonu lañ maree woon Yàlla, xiif Yàlla te amuñ ku leen mànda ci suñu borom. Ne sëriñ bi ñëw rek di taw, tey taw bu bari doole, lépp loo xamante ne lu ràppoon la ci seen xol ci diggante seen borom mu dundal ko, lépp lu fi nekkoon ci lëndëm ak réer mu dañal ko, feeñalaal yoonu lislaam bam leer naññi. Nee na bu ma la koy misaal, dama naan la bu fekkonte ne àll, dama naan la sëriñ bi dafa ñëw nekk àll bi gën a naat. Bu fekkonte ne maanaam cuuraay, dama naan la sëriñ bi dafa ñëw nekk bant ba ci gën a gànjur, ba ci gën a taaru. Fekkonte ne xeetu ñam la, dama naan la dafa ñëw daal nekk xobu xël, maam xobu lem gu bees tàq guñ lemmegut na muy neexee. Kon ñu melal ko melokaan yu bare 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 yoo xam ne boo ci jëree da ngay gis ne dafa dëppoo li ñu war a wax léegi nii muy cheikhu tarbiya. Léegi nag sun borom Bu fekkente ne dafa indi ci jamono Yonent bi alayhi salaatu salaam daal ñuy teel a xam ne huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Xamal ñu suñu borom mooy ki nga xam ne nii moo fekk aw xeet woo xamante ne nii xamuñu woon tus, baaxul woon ciy jikko, tedduñu woon, meluñu woon nen, mu yebal fi ñoom yonent boo xam ne ci ñoom la bokk, mooy ci wàllu askan, waaye daf leen di jàngal alxuraan ba pare di leen tarbiya, wa yuzakkihim, di leen tarbiya, di sellal seen jikko, di leen mënaleeg seen borom subhaanahu wa taala, wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Tarbiya bi lan lay àndal mooy xamal leen naka la ñuy jaamu Yàlla, waaye jaamu googu dafa am jeexit ju muy bàyyi ci seen xol, yuallimul kitaaba wal xikma. Te nag ànd ak nag ne ñu réer lañu woon démb bëgg démb, wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. Kon loolu mooy melokaan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Melokaan boobu Yonent meloon nag, mboolem suñu xut tarbiya ñoom ñëpp melokaan boobu lañ mel. Nga xam ne boroom xam-xam yi ci wax sax, boo demee ci ku mel ne Abdul Wahab Asaraani ci Alminanul Kubra, ñenn ñi di ko tuddee Alminanul Kubra, ñenn ñi di ko tuddee Lawaqihul Anwaar al Qudsiya, boo ci wax rek benn téere la. Dafay wax ne qad ajma al ulama ala annahu la yajibu wala ala annahu yajibu ala kulli mukallafin aaqilin an yurida taxlisa nafsihi min arrazaili nafsaniyati wa shaytaniya bi talabi cheikhin murshidin mutabaxirin fi ulumin aarifin bil uyubi wal ilali naasixi fa yulqi ilayhi qiyaadahu wa yatbahu awaamirahu wala yuxaalifu fi shay. Nee na heure boo xamante ne nii jaam dafa ñëw fekk yii mi ngi ci moom, mooy ak dand, bëgg àddina, soxor, kañaan, naw jëf, tayal ci jaamu Yàlla, xool bu dand ngi noonu. Mais jaam heure bu ñëwee mel nii, boroom xam-xam yëpp, mooy góor Yàlla yëpp, dëppoo na ci ne dafa war ci moom mu jéem a dem ci koo xam ne nii daf koy tàqale ak ayib yooyu noonu, mooy ay yurida taxliis nafsihi min arrazail an nafsaniya, caay-caay yi nga xam bakkan na ko amee, mooy yooyu mu doon lim doon ay soxor ak naw jëf ak kañaan ak yu mel noonu. Waaye tàqale ko ak seytaane. Seytaan mu ko tàqale seytaane mooy seytaane dafay mën a bëri lu muy jiix yiixal ab jaam. Gis ne suma wa min charri waswaasil xannaas, seytaan noonu lay def, moom day fexe ba day lay jeex jeexal loo bëgg def mu dig la ne la ah waxtu yaatu na. Bokk na ci góor Yàlla yi, bokk na ci ànd ko sëriñ li muy def ci yow wala li muy dindi ci yow.
Si man la wala?
Batterie mooy signal léegi nii. Day am cawarte, am xol bu nangu ci Yàlla. Sëriñ boobu nag dafa am ay melokaan. Melokaan yi moom daf ci bokk mooy dafay nekk koo xamante ni mursid d'état lay doon. Moom dafay nekk koo xamante ni dafay jub kocc pare mën a jubal. Dafay nekk mutabaxir, dafay xóot ci ñaari xam-xam yi, mooy ilmul xaqiqati ak ilmu shariati. Dafay xam ilmul xaqiqa, mooy dafay xam ayibi bakkan yi, xamit pexe seytaan yi, xamit fakkastal yi ci yoon yi, bu ci nekk mën la cee mën a dox sa diggante ak loolu. Ilmu sharia mooy dafay xam digal Yàlla yi ak tere Yàlla yi, ba loo ci bàyyi ngir tayal mu mën la ci orienté wala ba nga dellu si waat ci. Ba pare dafay nekk ku xam ràgg-ràgg bakkan yi, xam jeexit yi jamono di def ci nit ñi. Xam ngeen jamono fi mu toll, bokk na ci jeexit yi ëpp impact ci société bi mooy série yi ñuy seetaan, ñu am impact la ci société bi. Seetlu leen benn terme bu génn ci série yi mbaa mu génn ci showbiz bi, da ngeen gis terme boobu du yàgg dara ñëpp di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko waxantoo. Te gis nga heure buñ koy waxoon dañ leen seetlu dafa am, dana am benn jeexit, am benn jikko bu mu bàyyi ci société boo xam ne jikko boo xam te ni boo ko toppee fa mu jëmee société bi mooy néewal lu bari ci lu baax, waaye doxee doxin wu doyadi ci ak mbon. Par exemple ma joxe benn terme boo xam ne su ma ko joxee ñëpp yaakaar ñu ci bëri danañ ko comprendre. Seetlu leen Ci jamono tuuti gis nañ ni ndaw ñi xewaloon nañ ngeen kàddu mooy sama ginnaaw faale ma dara xeetu waxin maa fàtte nuñ tuddee nuñ tëggee woon slogan bi, xeetu waxin woo daal maanaam moom laa ci bind. Boo leen seetloo xeetu waxin woo bi mu feeñee ci société bi la doxee nu la neex tàmbalee, waxee nu la neex tàmbalee te faale wuñ kenn. Waaw, sama ginnaaw sama fu laa ci bind, xeetu waxin woo sama fu laa ci bind. Nga xam ne langage yi dafa am jeexit yu bari yu muy bàyyi ci xel yi, te jeexit yooyu dafa am lu muy rogalaan ba di ko jur ci jikko yi. Loolu nekk ay yàqu-yàqu yoo xamante ni Seexul murabbi bi daf ko war a xam, xamit naka la war a mën a jaarale ab taalibeem ba musal ko ci yooyu. Te loolu du Abdul Wahab Asaraani kese, waaye même boo demee ci Abul Abbas Ahmad Tijaani da ngay fekk mu koy wax. Cheikh Ahmad Tijaani Sharif wax na ni i'lam anna Allah subhanahu wa taala ja'ala fi saabiq ilmihi wa nufuusi mashi'atihi anna al-madad al-waasil ila xalqihi min faydi rahmatihi yajri fi kulli asri ma'a xaasatin ulya min xalqihi min annabiyin wa sidiqin, faman fasiha ila ahli asrihi al-ahya min sabil xaasati al-ulya wa sahibahum waqtada bihim wastamadda minhum faaza bi nayli al-madadi al-faa'id min Allah tabaraka wa taala. Ba wax ji gudd la mi Jawaahirul Maani. Mu wax ni na nga xam bu baax yow sama yow taalibe bi, na nga xam bu baax a baax ne sun boroom dafa jiitu mu xam ne jamono nga ñëw yàqu dafay daj kàpp nit ñëpp ci anam yëpp. Waaye bu fi yeggee it na ngeen xam ne xéewal gi Yàlla di baaxe ab jaamam, di ci seetalee xolam, di ci leeralee xelam, xéewal googu luy continuer la. Loolu su yaa ngi tuddi almadat, almadat loolu luy sax la, luy continuer te am ne waay. Lu ko def mooy suñu boroom jamono bu nekk dafay tànn ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànn ci aw xeetam ay tànneef yoo xamante ni daf leen di sellal, laaba leen, def leen ñuy ay royteef, def leen ñuy ñoo xamante ni ku ñëw ci ñoom loo dann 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 boo jàppee ci ñoom te fi seen digg dañuy tàq rek dann googu. Nan nañuy tàq rek dann googu du kooku doone ci ñoom, mooy méthode biñ la yaree kooku doone ci ñoom. Ay ñetti méthode la ni suñu taa waxee ne minhum murabbin bi xaalin waxdahu abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, ba bay di jeex. Wax ne kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun yakfil murida maridan. Xam na bay wax na ko ci bay yu neex ci alxoqal bu kaaw. Waaw kay, xam naa sama gay ngeen nga àggante, man moom damay taxawal fan yi moo tax. Nga gis it ku mel ni Ahmad Zarruq, moom it même chose, mu wax ne dabtu nafsi bi aslin yurjau ilayhi fi l ilmi wal amalu lazimun liman tashacubi, fa lazima liqtidaau bi cheikhin taxaqaqa ittibaahu li sunnati wa tamakkunuhu min al maarifa. Heure bu daa xawayaat effectivement, heure boo xamante ni taalib yëg na ci moom lompañ, yëg ci moom doyadi, yëg ci moom ak dand, dafa yell ci moom moo ànd ak sëriñ boo xam ne daf koy dimbale ci mu mën a damm bakkan bi, mën a jubbantewaat jikko ji, waaye taqoo gi mi taqoo moom daf koy dimbale ci mu mën a topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye daf koy dimbale ba mën a laabal biiram ci tënku ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Góor Yàlla yi dañoo wax ci bunt bi lu baree baree bare. Boo demee ci ku mel ni nu mu tudd, borom Ibnu Ashir, ndaa waxoon yasxabu cheikhan aarifa al masaliki yaqihi fi tariqihi al mahalik. Waa ji nga xam ne ab murit kim soxla ci yoon mooy sëriñ boo xam dafay xam yoon wi, man ko fegal alkande yi nekk ci yoon wi. Am na ci góor Yàlla yi ko waxoon ne laa taslukan tariqan lasta taarifahu bila daririn fatahwi fi mahawiha. Wenn yoon woo xamante ni xamoo fam la jëmee bul ko soobu, ndax nee na heure boo xam ne da nga soobu yoon te xamoo fam la jëmee, Yàlla mën naa dogal nga al ko ci yoon wa. Te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ko ci barab yu bare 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 bare.
Te loolu danañ ci ñëw bu ñu wax ci sëriñ bi ak tarbiya, njëkk ñuy wax ci xasida yi ak tarbiya, ndax dañoo am relation bu am solo, bu am doole, ndax la ko waral mooy fekk sëriñ bi tànqee moo tax, la ko sëriñ bi tànqee moo tax. Am benn waykat boo waxoon ne bu melaloon sëriñ boobu, am na sëriñ boobu dafa am ay melokaan, melokaan yooyu yu bare bare la, andi woon nañ ci yenn ci waxi Abdou Wahab Sha'rani, andi nañ ci yenn ci Cheikh Ahmad Tidiane. Nikk noonu am na waykat boo waxoon ne wali cheikh ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layaalil hawa yasri. Nee na kaay ma wax la ay mbir yoo xamante ni heure boo ko nattee ci sëriñ gisoo ko ci, xam ne kooku du waaja. Ñu ne ko ban moo ci njëkk? Mu ne ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lu jijal xibri lu jijal baxri boo ko soxla. Heure boo ko nattee ci zahir matut, nga natt ko ci baatin matut, war na ko ginnaaw, te xam ne boo ànd ak moom it coono la lay jure ko boppam, waaye mun la jëriñ. Tekki ne wa in kaana illa annahu gayru jaamixin li wasfayhima jam'an ala akmali al amri fa aqrabu axwaali al alili ila rada ida lam yakun minhu tabibu ala alxubri wa man lam yakun illa alwujuda aqaamahu wa adharahu manshuru alwiyati nasri. Tekki ne bu fekkente nag dafa boole ñaari melo yooyu, jàppal te xam ne waa jaa ngi noonu. Maanaam fekkee dafa boole xam gu wér al zariatu al shariatu, xam gu wér al xaqiqatu, xam ne waa jaa ngi noonu, jàpp ko te xam ne boo ko jàppee dangay jëriñu ci Yàlla bu baax a baax.